Sunu maam bi Cheikh Ibrahim Niass lan la daan wax? Ndaw luy faral di saraxe farine mën naa mu gudd fan. Farine mooy lan? Mooy li ñuy defaree mburu. Mu ne ndaw lu koy faral di sarxe mën naa am Yàlla defal la nga gudd fan. Te moom bis bu ne 100 miisu mburu la doon sarxe bis bu Yàlla sàkk. 100 miisu mburu moom la daan sarxe bis bu ne ba Yàlla sàkk. Bis bu ne ñu toggoon mbana ceeb bu weex bii bis bu ne yàpp ko ci camionnette, xam nañu fu ñu koy yóbbu ña koy soxla. Bu ñu demee ñu defare leen ñëpp jëfandikoo, bu ñu paree ñu delloo si bool yi ci camionnette. Pour wax ne réew mi am nañu bunt, ma wax leen ko, réew mi am nañu bunt. Waaye léegi koo fi sarxaloo sax yenn yi Yàlla ba mu crise cardiaque sax. Ah, foo nu di ko delloo si suñu tund yi, nañuy fexe léeg-léeg nu am dugub, surtout saraxu dugubu suuna. Ah, jéem leen ko delloo si ba xam. Il faut ngeen delloo si ko. Léeg-léeg ngeen dajale lu ngeen am yëpp ci dugubu suuna, seet ñu koy soxla ci tund wi yëpp ngeen yóbbu ko fa jox leen ko. Mais man lu ma leen wax rek fekk na maa nga ca. Lu ma leen wax fii rek fekk na man mii maa nga ca. Waaye dooni maa nga ca, da nga naan ku mën defal rek, ku mën defal, ku mën defal. De yooyu bu ngeen ko delloo si woon bala nu doxaat jamono, mën naa am bu ma fi ñëwee laneen ngeen mooy tudd, waaye du jàmbat yi de. Il faut que nu delloo si waat sarax ci biir tudd réew mi, billaay. Wax na dëgg, wax na dëgg. Sunu maam bu baax ba, soxna Aminta Kan, ah, tam noonu la ko daan defee. Ah, soxna Asu noonu la ko daan defee. Xanaa xamoo ne man dugub bu nawet waatee laa koy wutlu ci biir tund Saalum. Xam naa nu koy tërale, xam naa ñi ko amee, ñu ko amee di ko doxal. Ah, kon nag yéen la ñu bokkal, yéen la ñu mën a wax rek buntu yi ñu mën jaar ba, parce que wolof a wax ne safara bu téye tàkk wet wu ne la ñuy uppe ba Yàlla ba jafal ko rek. Commencé leen di ci xalaat. Parce que itam bu nu ñi ñu amee mënu la wallu, Yàlla moom mën nañu wallu. Oh, ñi ñu amee bu nu mënu la wallu, Yàlla moom mën nañu wallu. Ah, bi ci des itam ngeen di faral di def dogu suuratu Quraysh. Ndax ñetti garantie ci daje. Ah, ngeen di faral di wéet di def dogu suuratu Quraysh. Xam naa ne day benn njaboot bu soba soba sob yow ni ma waaw, doo ñu jox dogu xasbunallah. Man ko waaw, yow dama guloo ma tool, indi la góolu ma addiye tabaski, indi la goo ma nagu gàmm, nga may wax ne ma jox la sama dogu xasbunallah. Ko xaaral ba demal ba tool ba ñëw. Bu boobaa bala nga maa wax dogu xasbunallah. Et pourtant dogu xasbunallah bi xaw ma ndax yéen a ngi ciy liggéey wala déet. Ah, xam nga man damay jaaxle. Xam nga lu ma jaaxal? Sama benn baay daf ma seet si ni ma dafa bëgg a toxu, est-ce que mënuñu ko dimbale ci wàllu ñaan pour sanc? Ma ne ko ah, am na lu ma jële woon ci kilifa yi de, xanaa da ngay wut kayit ak bindukaay te nga ñëw. Ah, mu ñëw. Mais dog yi ñuy digle ci tariqa bi yëpp, bu ma ko ci laaj ndax xam nga ko, mu ne ma xamu ko. Te bis bu ne mu ngi woor yor kurus gu nga xam ne ku mu ko caw rek ñu jàngal la lixlaas. Bis bu ne mu ngi woor.
Bis bu ne mu ngi woor. Te dog bu ma ko wax ci tariqa bi ndax ñu ngi koy jàng, man ko ndax xam nga ko, mu ne ma déedéet. Ma ne ko mais ñun lii ba ñoo koy wax boobu 18 at la ñu am 18 at. Man ko yow nga dem ba bi jaaw yor borom kër lu ma la ci laaj. Ma ne ko te bala ngaa sonn di jàng li ñeneen di jàng, yow li nga moomal ta bopp dégg ko ba noppi. Ah commencé leen ko. Bu leen ñi leen amee bu nu la wàll, Yàlla ba leen wàllu te foofu moo ko moom. Ah, nii lañ koy toppee rek, nii lañ koy toppee, nii lañ koy toppee, nii lañ koy toppee. Tabarakallah. Di bég lool nag. Tey bii xaal moo ñëw. Fa ma jaar yëpp waxuma fa, tudduma fa lii sax. Ñu ngi nii di ma dégg. Lii la Yàlla dogal, mooy xëy na bu ma ñëwee fii lii laa fi war a wax, tudduma ko fenn. Commencé leen. Seen njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen. Moom itam yi mu fi bàyyi mu ngi ko fi bàyyi, yi fi Cheikh bàyyi mu ngi ko fi bàyyi, yi fi Maodo bàyyi ñu ngi ko fi bàyyi, ñi doon seen cër ñu ngi ko fi bàyyi. Commencé leen ngeen organiser wu, ngeen seet nu mag di def ko nag mu biire te bañ ko def mu bitee, parce que ñaan bu bitee rek dootul am dangar. Ñaan balaa jariñ dëgg dëgg ña koy def def ko bu biire, ay siiwal ko ñëpp xam ni yéen a nga jëm ca ñaan ga, ah du bari njariñ. Ñu ngi sant ñëpp, di sant man bala ma sant kenn, Mouhamed mii lay njëkk a sant, xam naa ni bunt bi moo nu ko ubbil. Kon nag Yàlla Yàlla taxawu leen. Ah, ndaw ñi dégg naa nu ngeen bëggee doxale ndono li yéen a ko moom. Lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa rubba xaamili fiqh wa xayru faqih ak rubba xaamili fiqh ila man huwa afqahu min. Yooyu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Jamono dana ñëw doom yaay raw seen baay, sët yaay raw seen maam. Xoolal léegi jumaa joo ca dem ay xale yi jiite, banque boo fa dem ay xale ko amee, njiitu réew yi gis nga kinu amee fi mu toll, xale bu ndaw la. Ah, adduna bi foo dem ñay tëral di dogal ay ñoo am 30 at, ñoo am 20 at ak nangam. Ah, kon nag la sang ba waxoon dikk na, waaye itam la wet ga ca des ñëw na, mooy lu mag daan jàmbat xale koy jàmbat léegi. Waaw, lu mag daan jàmbat rek xale moo koy jàmbat. Ah, moo tax bu kuy jàppale ñoom ngay jàppale, nañ leen jàppale ñu taxaw. Ah, nun de ragalunu moom.
Incha Allah. Ragaluñu si.
Ragalunu mukk. Loolu ba ma ko waxee, ah, defe naa am na ñu xam li xew daañ ko gëm. Ragalunu, daañu taxaw seen wet incha Allah. Daanu ñëw ci seen biir, daanu deeyoo ak yéen, daanu tëral ak yéen, daanu jógandoo ak yéen ci kattanu incha Allah. Yal nañ ci Yàlla jàppale ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ubbi dëkk bi. Parce que dëkk bu ñu nee dund na 500 at yu tegal 50, mais yéen ni ngeen yéen capital ci wàllu ramza fii la ñu waroon a def capital du Sénégal. Kan loolu jaadu na, parce que le Sénégal nag xamul seen réew. Jaadu na tey ñi ñëpp xam dëkk bi lu fi jaar ak fu nu jaar ak nu mu demee. Parce que bu doon réewu tubaab, dëkk bu dund lu ëpp 200 at rek ñu commencé def ko patrimoine mu réew ma yëpp bokk, alal ju ñu réew ma yëpp bokk. Ah, su ko defee di ko sàmm, di ko wutal kattan loo fa xam ni lu ñu war a teg bët la muy jëmmal dëkk ba, loolu ñu di ko dundal. Soo demee ci réewu tubaab ñoom noonu la ñuy defee, moo tax seen alal du gaaw a sànku. Nun nag ñooy am lu àdduna yëpp di wër di ko fooye ba mu xëy rëcc nu. Waaye loolu nañ ci bàyyi xel, ngeen taxaw, jigéen ñi taxaw, xale yi taxaw, ah, mag ñi di leen ñaanal, di leen digal. Ngeen baal nu, dañ ñëwoon nañu yegg si rek xool mag ñi. Ah, Ñu xam ne rek seeni mbokki taalibe ñoo ñëw. Nun seen mbokki taalibe la, ñun wutunu mbooloo, wutunu tur. Loolu àdduna yëpp xam nañ ko, man du sama xaal. Ah, bu ma ñoroon rek, wax naa ko démb nit politique yi, man leen man seen coow lu bari lii bu ma ci bokkoon rek dana metti, parce que gënu leen ma ko man. Te luy amee réew gënu leen ma ko xam. Ñii fi nekk lii amee réew man gënuñu ma ko xam. Waaye nag ku ñu tànnal dana nga xam ne tànnal nañ la. Ñun dañoo tànnal te la gën lañ ñu tànnal nag. Ah, waaw, loolu nag duñu ko fi wàcc naan ñu ngay dem ci coowal mbedd la. Moo tax dama ko wax benn ki doomu kilifa, ma ne ko gis nga wattul politique bi la mën a man ko parce que boo ci duggee daa wax ak koo war a waxal, mais daa wax ak koo warul a waxal. Te kooku góor gu ne war nga ko wattu, di wax ak koo war a waxal ak di wax ak koo warul a waxal. Te politique ku ca dugg rek sa mbax loola. Waaw, moo tax néew ma liñ ciy def baaxul, duma ko wax mukk, parce que ci yi defar réew la bokk. Dañu fexe ba ñu xam aqu politique, xam aqu réew mi rek di ko amee. Ah, te ñu ñaanal leen Yàlla ñu taxaw te dëgër. Waaw, loolu moom mënul ñàkk. Ñu ngi sant ñëpp, sant kilifa yëpp, ñaame dëkk beeg, sant imaam yeeg, di ñaanal ñi tawat ak Yàlla sàmm leen ba nu jóg ci kattanu Yàlla. Ku ci ne la nga war di ko defal njaboot yi rek, Yàlla may la kattan nga di ko mottali, incha Allah.